Xam nga rek nga toog koo xam ne buur Arabie Saoudite, n'importe qui.
Waaw.
Baye Niass bi mu ñëwee mu ne leen ñun war ñu wax ak kii, waaye lu ñu war a wax dëgg mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu war a tagg, ndax moo tax tey bu ñu egsi fii. Mais problème mu jullit yi, pour tënk waxtaan boobu rek.
Waaw.
Mu ne ko du problème matérialisme, mais jullit yi seen problème moom mooy ñàkk bennoo. Ñun dañoo ñàkk bennoo. Mu ne loolu mooy seen problème capital. Mu ne au temps de prophète sallallahu alayhi wasallam, mu ne jullit yi bëriwuñu woon, te lépp lu ñu somm rek dañ koy daan. Tey jii lañu gën a bëri, mais mënuñu def dara.
Doy na waar.
Oustaz Barahama Diop maa ngi koy déglu jamono yële weesu muy wax benn oto goo xam ne bàyyi daf ko amoon bu bees, waaye mu def si ay kilomètres yu bëri ngir wër kër kilifa diina yi. Mu ne ba mu jënte bi bàyyi mi ngi nakkalu di wax ndeysaan Sénégal am na loo xam ne ay kilifa yoo xam ne motuñu fukk. Mu ne bu ñu déggoo woon rek Sénégal lépp jëm kanam. Waaye mu ne malheureusement affaire bi dafay xaw a sooxe.
Dëgg la.
Ma delluwaat si Tiwaawan, Maam Abdou Aziz Sy radiyallahu anhu, en 1971 bu ñuy inauguré Léona Niassène, zawiya Léona Niassène, gannaaw bu ñu ko defaraate ba pare, Maam Abdou Aziz Sy dafa teewaat encore.
Macha Allah.
Ndeysaan yemul si teew, mu jël fa kaddu, wax fa kaddu goo xam ne kaddu gu extraordinaire, fàttali relation entre Tiwaawan ak Kaolack, El Hadj Abdoulaye Niass ak Seydi Hadji Malick Sy, muy lu doy waar. Nit dafa daan jógee Kaolack ngir jël wérd dem kër Seydi Hadji Malick Sy. Seydi Hadji Malick Sy ne ko foo jóge? Mu ne ko Kaolack. Mu ne ko El Hadj Abdoulaye mi ngi foofu, dellul. Pour wax la ñoom benn la ñu woon. Tu as vu, 1973, premier disciple Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, ñu koy wax Serigne Mbaye Niass, nekkoon rakku Baye Niass, dafa génn àdduna. Xam nga loolu garaaw la.
Wallaahi.
Ce premier taalibe mu génn àdduna, Maam Abdoul Aziz Sy ñëw. Bi mu ñëwee, Baye Niass ne ko yaa koy jiite, boo ko julleewulee kenn du ko jullee. Maam Abdou ne ko yow déedéet sëriñ bi, yow kii sa taalibe la, sa rakk la itam, te nga xaa jiite. Baye Niass ne ko kii boo ko julleewulee kenn du ko jullee. Maam Abdou Aziz Sy moom moo jullee Sëriñ Mbaye Niass. Tu as vu, muy loo xam ne lu doy waar la. Baye pour jox cër baayam Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu anhu, musul gàmmu fi Dakar, parce que nee na Dakar toolu Seydi Hadji Malick Sy la.
Ndeysaan.
Musul gàmmu Dakar. Bu ñu daan ñëw ne ko Cheikh Ibrahima Niass, parce que waa Dakar dañoo ñëwoon ne ko pour mu jox leen benn date boo xam ne ñoom ñoo koy moom. Baa ngi tànnal leen datu 20 avril, parce que 20 avril si calendrier grégorien si la yonente sallallahu alayhi wa sallam gane àdduna. Waaye Baye musul gàmmu fii Dakar, parce que nee na toolu Seydi Hadji Malick Sy la, moom il préfère dem toolam sànni ko extérieur. Tu as vu, kon nga gis digganteem ak Tiwaawan mi ngi noonu. Maam Abdou Aziz Sy tagg na Baye si ay tagg yu neex: yaa nuxbatul ulama, kanzul masakini, cheikhul mashayikh fil islam wa diini, sulalatul xutba Abdullahi warisuhu, xalifatu cheikhi xakkan duna tax ni. Loolu ñàkk ki ñaan la.
Wallaahi.
Yow Baye Niass, yow yaay jant borom xam-xam yi, yow yaay borom xam-xam yëpp, bu ñu xiifee si yow la ñuy ñëw nga abreuvé, yow Cheikh Ibrahima Niass. Mu ne ko yow yaay xutbu, yow yaay doomu xutbu bi nga xam ne mooy El Hadj Abdoulaye Niass, yow Baye, waaye yow yaay xalifa Cheikhuna Tidiane dëgg-dëgg. Xam nga loolu ñàkk ki ñaan la.
Wallaahi.
Loolu Maam Abdou Aziz Sy. Boo demee Touba tamit pareil. Pareil, boo demee Touba même chose. Baye Niass ak Touba mi ngi gën a rataxee si Serigne Fallou, waaye jiitu na Serigne Fallou. Baye Niass bi mu njëkkee dem Touba, son premier déplacement à Touba mi ngi nekkoon pour dem seeti ji Serigne Moustapha, Mouhamadou Moustapha Mbacké.
Serigne Modou Moustapha.
Mbacké. Gannaaw gi nag c'est la commencé relation bi ak Sëñ Fallou. Mu ratax lool, mu ratax lool. Xam nga am na benn photo sax, dégg naa Serigne Baara ma moo ko photo. Ñu gis leen ñoom ñaar ñu reetaan. Loolu mi ngi si internet bi pour wane ne gars yi ñoom benn la ñu woon.
Dëgg la.
Sëñ Fallou bii na doom Baye Niass mu tudd Xalil, lu extraordinaire. Serigne Fallou, téere bi nga xam ne moo nekkoon livre de chevet Cheikh Ibrahima Niass bi mu doon jàngee alxuraan ba keroog muy génn àdduna, Sëñ Fallou moo ko may. Xam nga loolu doy waar la.
Moo tax ko dugg seen diggante da ngaa xamul.
Yaa xamul rek. Baye Niass téere bi mu njëkk a bind, maa ngi la ko doon wax sànq, muy Rôle Ëdëb, l'esprit de la sagesse. Si biir livre bi mi ngi si tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Xam nga loolu doy waar la.
Wallaay ndeysaan.
Pour wax la ñoom nekk ñu woon, dañoo xamoon ne tool bi yëpp toolu yonent sallallahu alayhi wa sallam la. Yaa ngi dégg. Lii ñuy def lépp pour bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Boo demee ci laay ni itam pareil. Balaa ma ñëw si kuntu kuntu.
Waaw, maam Limaam.
Gis nga juma Cameroun bi nekk fii Dakar, biñ koy inauguré, xalifa bi Cheikh Ibrahima Niass la woo. Baye Niass ñëw, moo présidé inauguration boobu. Ba pare mu def ko invité d'honneur. Xam nga loolu extraordinaire la. Am na sikkar sax boo xamante ni sañ mbokk yi dañ koy sikkar ngir illustrer loolu nga xam ne moom moo awoon ci Cameroun. Ba demee si kunta kunta yi wax nga ko. Foofu moom daanaka ñoom ñëpp seen famille ñi si ëpp Medina Baye lañ jàngee.
Waaw.
Ñi si ëpp Medina Baye ba ci xalifa bi Bekkaay Kunta, ñu ngi koy nuyu. Di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér-gu-yaram. Moom it ku Effectivement ku jege woon Baye Niass la.
Abdourahmane, waaw.
Ñoom ñëpp Medina Baye leen yaroo. Waaw, ba ci ki nga xam ne moom mooy Mooy xalifa bi, mais yemul si kër kilifa diina yi. Soo ñëwee Sëriñ Dakar, Sëriñ Dakar ku ñuy wax Sëriñ Ibrahima Diop, autant moom it dafa doon fréquenté Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, surtout si wàllu falu, wàllu imaama bi. Moom am na sax benn xisa bu ñuy nettali tamit, c'est vérifiable, loolu tamit mi ngi si livre yi. Dafa daan ñëw si Baye di ko solliciter lu bëri. Dafa daan woowee Baye Ibra Asta la ko daan woowee. Mais saa yu ñëwee rek day gis gars yi di naan Baye, Baye, comme sànq ba léegi maa ngi wax Baye. Benn taalibe mu ko demoon bu ñuy wax Umar Mada Thiam moo ko tuddee. Moom yal na Yàlla yokk leeram, ndeysaan, tas ñu si barke woon. Mu ne ko Baye, mu ne ko yow Ibra Asta, sànq ba léegi moo fi nekkee nit yaa ngi lay wax Baye, Baye rek, ma nit dinaa Baye laa lay woowee. Gis nga tur boobu moo law, Baye Niass. Xataa yaayam sax Baye la ko doon woowee. Ñëpp Baye lañ ko doon woowee. Kon tu as vu, gis nga diggante Cheikh Ibrahima Niass ak foyer religieux yi noonu la melam. Waaye parce que lenn moom moo nekkoon biwam, moom mooy unité africaine, waaye unité dans le monde musulman. Gis nga sànq maa ngi doon wax Nigéria, maa ngi wax ne gis nga bi mu fa demee pour wax la wàllu unité moom moo ko ñor rek, dafa dem jël seen doom Nigéria, takk ko kenn ku ñuy wax Yaabal Xiis, jël plus d'une dizaine de ses filles, moom Cheikh Ibrahima Niass, may leen Nigéria. Xam nga loolu mooy brassage ethnique. Nigéria dafa amoon benn conflit interethnique moon bi, maanaam dafa am benn xeet bu ñuy wax Hausa, Yoruba ak Ibo. Ñooñu daanuñu xoolante ni dañuy rayante. Nigéria boo fa demee am na ay xeet yoo xam ne crâne boppu nit dañ daan naanee ndox. Lu doy waar. Baa ngees ñoom ñëpp boole leen si kalimatu tawxiid bi di laa ilaha illallah, ñoom ñuy takkante seen biir di mayante. Nga stade bi doo xamee Yoruba ak Hausa bi ak Ibo bi, doo si xamee kenn. Hausa rek la ñuy wax, ñun ñëpp Hausa la ñuy wax. Loolu autant amul woon, dafa amoon un conflit, mais Cheikh Ibrahima Niass moom moo ko def. Il a fait comme ça tamit à Mauritanie, même chose, day ñëw takk fii yóbbu fa ay doomam, et cetera, et cetera. Pour lan? Pour
gën a yaatal rek.
Gën a yaatal unité africaine bi, waaye pour lan? Pour bennoo ci li nga xamante ni moom mooy diine l'islam.
Moom guerre yu bëree bëri bëri wala yu doon yu ñëw yu amoon sax wala yu doon waaj am, moom moo ko fay.
Effectivement.
Xam naa nag du ñàkk sax loolu tax mu am ci conférence boo xamoon ñi ko doon def ci adduna bi pour bombe atomique ñu bañ koo utiliser.
Effectivement.
Waaw, boobu ñu yër tey ne moom teewoon na ci conférence boobu.
Effectivement, Cheikh Ibrahima Niass yooyu daf ko def nga.
Conférence islamique mondiale.
Effectivement.
Mu amoon ci ndomba tànk aussi.
Effectivement aussi, loolu moo ko def. Xam nga di ma wax, c'est-à-dire lire tuuti rek si ñenn ñi nga xam ne ay kilifa Cheikh Ibrahima Niass ci jëflante ak ñoom, dinaa si tuddaale mbir boobu. Ku si mel ni Abdel Nasser, moom moo nekkoon Égypte, président Égypte. Baye Niass jëflante na ak moom, mu jëriñ ko. Ki ñuy wax Maréchal Tito moo nekkoon.